Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa kër sëñ Modou Gueye Laba, soxna Maam Bousso Baara mu dellu siwaat di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baalu àq, ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. May dellu siwaat ci émission bu mag bi ñuy def di ko tuddee waxtaane mag ñi, ñu ciy wax mag diine yépp, waaye jëkk ci waa kër sëñ Modou Gueye Laba yi. Ñu doon waxtaane ba tey nag ñu egsi ci soxna Astou Gueye. Waaye nag xam naa soxna Astou Gueye moom dama ciy def ab résumé rek, ndax gëstu naa waaye taxut wax dëgg Yàlla ma xam ci lu bari, ndax moom Seex Saar rek lañ fi xam ci benn ab sëtam moom la fi dese muy Seex Saar, te moom itam xamal na ma ni ma xamu ci lu bari daal. Moom sax laa ci bëggoon a daral, waaye daf ma jox ngànt ba pare xamal ma itam ni ma xamu ci lu bari ndax soxna si dafa teel a nelaw, te loolu it xam naa ni wax na dëgg. Kon nag dañuy def ab résumé ci moom rek. Wax dëgg Yàlla koo ci xam ne xam na ci dara itam xaj na ku mel ni Xadi Faal xaj na mu fàttaliku ci moom dara, ah luñ ci mën a wax. Waaye daal xam naa ne def naa sama gëstu, waaye lañ daloon ci bàyyi sëriñ xam naa dañuy dal ci moom nag duñ ci am lu bari, waaye nag dinaa ci indi li ma ci xamante ni moom laa ci résumé. Waaw, soxna Astou Gueye nag doom la ci Sëriñ Modou Gueye Laba ak soxna Binta Dieng, mooy waajuram bu jigéen. Soxna Binta Dieng moom lañ joxoon sëñ Modou Gueye Laba, mu am ci soxna Astou Gueye, waaye soxna Astou Gueye rek la ci am. Soxna Astou Gueye ñu joxoon ko sëñ Modou Xari Gueye mu sëñ Mabaabu Gueye, moom lañ ko joxoon, moo ko yoroon, mu am ca benn doom muy soxna Loota Gueye. Soxna Loota Gueye mooy waajuru Seex Saar. Waaw, xam naa wax nañ ne bi muy génn àdduna itam mu ngi doon boori 58. Waaw, dafa teel a nelaw nag, 58 lañ wax ci li ma Seex Saar wax, ne ma dat boobu la yàpp la jàpp, ndax moom bi muy nelaw na lu yàgg bàyyi fi yaayam soxna Binta, moom defe naa soxna soo ko jëkk nelaw. Kon ku gàttu fan la, dañu wax ne daanaka 40 at ak nangam rek la dund. Xam naa loolu moo tax mënuñoo mën a xam ci moom lu bari, ndax bi nga xamante ni njëkkoon nañ ko fay waxtaane sax, li taxoon sëñ Omar naan dee leen garder audio yi, dañ ko fi njëkkee waxtaane booba am na benn rakku soxna Loota bu boo xamante ni moom moo ñu ci def, moo ñu ci indiloon tuuti lu gënoon a leer lii. Waaye xam naa kooko itam wax nañ ne xawma dafa daa wàcc liggéey, xawma dafay newut dara. Seex daal jotante na ma ak moom, waaye xam naa ne mel na ne xamu ci lu bari. Kon nag may wax dëgg Yàlla loolu rek laa ci mën a xam, lim ma ci wax rek laa ci mën a xam. Waaw, soxna Binta Dieng waajuram nag wax nañ ne ku jaxasoo woon ak sëñ bi la, ku daan defaral sëñ bu mag bi ay cere di ko yóbbul. Waaw, loolu daal moom lañ ci jot a xam ci soxna Astou Gueye. Waaw, dañ doon résumé rek ndax naa waxtaane nañ ñëpp baax si ci moom, fore fokk ñu waxtaane ko, waaye nag dëgg-dëgg gëstu dañ, waaye Yàlla dogal na xamuñu ci lu bari. Waaw, photo bi ma dugal kii ci suuf ni ànd ak ñaari xale yi, ki ci des Seex Saar la, keneen ki ma àndal mooy soxna Binte mi waajuru bàjjen Astou bi. Waaw, bàjjen Astou nag moom buñ ci xamut lu bari xam ne fa ay doomi baayam jaar rek fa la jaar, xam naa ne ci mbaax. Waaw, fa la jaar ci mbaax, dafa gàttu fanteel la dem, waaye xam naa ne fa ñooña jaar rek fa la jaar, ndax ñoom ñëpp benn lañ. Doom si Modou Gueye Laba yi koo ci waxtaane rek day mel ne waxtaane nga ko ci des. Jikko yi moom xam naa ne ñoo ko nuroo, nangoo jaamu Yàlla, di topp ak mbokk, toog fañ leen tegoon, déggal seen borom kër, loolu moom ñoo ko nuroo la ñoom ñëpp. Di fàttali ne moom itam sama baay, sama papa tudde na ko doom, ñu koy wax Astou Gueye, moo toppoon ci Ousmane Gueye mi topp ci Ndey Gueye, ñoom moom la ko sama papa tudde woon. Waaw, moom itam dafa gaañu, Astou Gueye moom sama baay baara dafa gaañu, waaye sama papa moom la ko tudde woon. Waaw, sama papa tudde woon na ko doom, bàyyi woon fi doomam ji ñuy wax soxna Loota Gueye. Kooku nag moom ñu bari xamoon nañ ko. Waaw, muy ku baax, bëgg mbokk, daan dem ci mbokk yi, di jaxasoo mbokk yi, fu mbokk xewlee mu dem, boo xewle wut sax bu toogee ba yàgg gëj laa gis foo ne mu fekk la fa. Moom itam gàtt fan rek lañuy jooy ci moom ak teel a dem Loota, waaye nit ku nit gënu ko. Waaw, nit ku bëgg ak mbokk la, ku mën a doxu mbokk la. Waaw, fu mbokk nekk rek loolu soxna Loota Gueye fekk na la fa.
Nag ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal bàjjan Assu, di ñaanal maam Aminta mi, ñoom ñëpp Yàlla dolli seen leer, yokk seen njëggal ci ñoom, xaare leen àjjana. Xam naa dinaa tànn ci audio yi ñaari audio rek yi ma Seex Saar yónnee woon dugal ko, ñu mën cee résumé. Soxna Xadi Faal nag moom, bu fekkee yow fàttaliku nga ci bàjjan Assu dara loo ñu mën a indil rek, nga dugg indil ñu ko, ndax wax dëgg Yàlla xamuñu ci lu bari.
Ba tey sama maam Binta moom itam, sama maam Binta Masamba moom itam, magam ñi di ko wax maam Ibrahima Dieng, sëñ Masamba moo doon sëriñam. Kooku bokk na ci soldaar yi Sëriñ Tuubaa yóbbu woon France. Waaw, moom dem na ba delsi. Waaw, dundaat na fi lu yàgg soog a gaañu. Waaw, ñaari doomam yi mu desoon ci kaw suuf ñi ngi woon fii Touba. Kenn ki mi ngi nelaw daaw, ku góor ki, ku jigéen moo fi des, mi ngi fi moom. Waaw, sama maam yooyu, waaw, ñoom ñu ngi fi. Waaw, waaye ñoom it duñ ma comme ku góor kooku moom bu fi nekkoon moom maam Taala moom danaa ko mën a laaj, dana mën a wax, waaye nelaw na daaw. Waaw, keneen ki fi des di ko jigéen kooku bu ma ko laajeet du ci mën a xam lu bari, ndax moom xam naa bi sama maam di nelaw booba du mooma mag. Waaw, du mooma mag. Joxoon nañ ko sama maam Mat Daam Jeng sax, doo magi rakki yaay soxna Nday Sàll mi fi nekk ci kër gi. Waaw, ba tey rakki soxna Astu Géey mu góor mi bokkal ndey maam Mat Daam Jeng, moom joxoon nañ ko doomi maam Ibra Yaasin, moom mu demoon soldat guerre yi sol France. Waaw, moom ba mu gaañoo dafa yàgg. Waaw, waaye léegi nag seen rakk bu jigéen bi fi nekk, doomi nijaayam bi jigéen ji fi nekk nga xam joxoon nañ ko moom moo fi des fi toll ci doomi maam Ibra Yaasin yi. Kooku du ma ko laajee du mën a xam histoire bu bari ci wàllu famille bi. Waaw, yaay Kiné Jeng mi ngi Dakar, moom fi toll liggéey na ba retraité, war naa retraité na wala bàyyi na daal, léegi mi ngi def activité yi boppam. Kooku tam ku ko laajoon dana ci xam xëy na dara, waaye du doon lool, ndax moom dafa foofu la nekkoon di jàng. Moom joxoon nañ ko maam Thierno Daaru Manaan sax. Dakar la dëkk, fi la nekkoon di jàng ba fi la liggéeyee. Yaayam gaañu na, yaayam moom xamoon na ci dara moom, yaayam gaañu na. Waaw, loolu la daal, du ma ko nekkoon, du ma ci mën a xam, danaa ko toppatoo. Bu di weesoo itam nag naa jéem a gëstu bu ma fi demee Dakar ci ndey ki ne moom, wala moom mu ñëw fi, ndax defar na kër fii Touba, léeg-léeg mu ñëw fi nekk fi. Waaw, léeg-léeg ñu jokkoo sax, mais fan yi téléphone am daa amoon problème bi mu jógee Gambie, day Gambie lay fajoo ji. Léegi danaa ko laaj, danaa ko gën a laaj. Waaw, comme ça ma préparé li ma ci xam joxaat leen ko incha allah. Waaw, yaay booy nga fa naa ne. Waaw, photo ma ngi noonu. Année bi mu nelaw nag moom niñ ma waxee, xam naa bon ngeen def 59 rek, 1959. Waaw, 1959. Waaw, xam naa lim dund lépp daal matut 40 ans yu manqué lay doon, wala du ëpp 40 ans moom ci niñ ma waxee. Waaw, yaayam mi ngi tudd Soxna Binta Masamba Dieng. Waaw, dëkkoon ca Mbakol Kajoor, dëkk bu ñuy wax Njalba Dieng ci wetu Cilmaxa Mbakol, foofu la sama maam Binta Masamba Dieng dëkkoon. Waaw, sëñ Modou Moustapha nag dafa daan ñëw lu bari, ndax sama xaritu maama kooku sama maamaat la, soxna Binta Dieng moom magam. Sëñ Modou Moustapha dafa daan ñëw lu bari ak sëñ Baara. Waaw, dañ fa daan dal ci moom lu bari. Waaw, xam naa ba soxna Loota moomu sax moom ñoo ko joxoon, sëñ Modou Moustapha moo ko joxoon sama maam Modou Xari Guèye, moom sëñ Modou Guèye, sëñ nuñ koy tuddee nii, Cheikh Ma Babou Guèye. Waaw, Cheikh Ma Babou Guèye bàyyi sëñ Moustapha Guèye Yarwaay moo jur sëñ Modou Xari Guèye, mu jur soxna Loota Guèye. Waaw, soxna Loota Guèye yaayam, soxna Loota Guèye mii maanaam soxna Loota Guèye maanaam yaayam mii di sëñ, yaayam mii di waaw maanaam noonu demee. Waaw, noonu la demee. Waaw, sëñ Modou soxna Loota Guèye yaayam mii di soxna Astu Guèye, sëñ Modou Moustapha moo ko joxoon sama maam Modou Xari Guèye moom Cheikh Ma Babou Guèye. Waaw, moo ko joxoon foofu ci Kajoor, mu dem nekk ak moom dëkk bu ñuy wax, ci niñ ma nettalee, dëkk bu ñuy wax Daaru Rahman. Daaru Rahman mi ngi nekk ci wetu Diiwaan Silla, ci boori Cilmaxa ba tey, ci boori Ndindi gi ci wetu Cilmaxa. Foofu la sama maam Modou Xari nekkoon laata muy dëkk Sam-Sam gale ci wetu Gébbu Fall ak Touba Fall. Foofu la mu jën dëkk. Kon foofu la sama maam mi nekkoon. Waaw, sama maam Astu Guèye foofu la nekkoon.
Waaw, sama yaay soxna Loota nag moom mi ngi ganee àdduna foofu ci Njalba Jeng, Njalba gu mag, Njalba Jeng foofu ci wetu Jilmaxa, foofu la ganee àdduna. Ba tey moom itam sëñ Modou Moustapha moo ko tudd. Dañ doon wax ne sëñ Modou Moustapha moo ko tudd, ma yaakaar ne Touba la ganee àdduna, waaye foofu ci Njalba la ganee àdduna. Ndax sama maam bu mu tolloo foofu jigéen di toll dafa wéradi woon, ndax dafa xiibanoon, dafa tuuti woon. Mu dem kër ga, mu dem foofu ci sama maam. Waaw, ba Yàlla dogal soxna Loota gane àdduna. Waaw, sëñ Modou Moustapha moo ko tudd. Ba mu fa jaaraatee itam mu war a dellu ci kër ga, moo ko jox waajtaay ne ko nga waaj kon te daal di dellu sa kër. Waaw, loolu daal nant lañ ma ko ci histoire, moom xamal naa ko ci histoire am. Waaw, damay bañ a wax man loo xam ne nekkul lu ma leerut, te ji ma war na laaj dundatuñu, loolu moo tax ma gàntal ak màggal gi ma dajal. Waaw, dama man wax dëgg Yàlla wax loo xam ne xaw ma ko. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum waa kër sëñ Madi Gueye Làbba, maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Bousso, sama problème réseau bi xaw waaw ba léegi moom la kii fi mu nekk, maa dama génn ba ci buntu kër gi pour mën a wax, sinon dara du ma mën a kii, dara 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 du jàll depuis keroog taw bi ba léegi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di wax ni man nag yaa Astu wax dëgg Yàlla xamoon naa ko, ndax daf daan ñëw ca kër ga, dafa daan ñëw kanamam ba léegi fàttewuma ko, kàddoom fàttewuma ko. Te boobu nag wax dëgg xale laa, ndax boobu nattuñu dëkk bi. Mu daan ñëw ca kër ga, dafa daan ñëw très souvent sax di seet sama yaay ak sama maam. Loolu moom xam naa ko ci, daan na fa ñëw yendu, daan na fa ñëw di jóge booru kër sëñ Modou Fati Xari, defe naa côté yooyu la dëkkoon, côté mbal yooyu la dëkkoon. Ma xam ko nag wax dëgg Yàlla, ràññee ko, te ba léegi li may dal rek kanamam dafa des sama kii, sama xel daal, ba ma kii dinaa imaginer xam ni mu mel. Mais nag après dafa gaañu, xam nga sa papa sax tudde na ko doom, tudde woon na ko doom, kooku tam dafa gaañu. Mais après yaayam moom maam Binte Dieng, moom itam ba léegi nii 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 vraiment amul, daawul toog mukk mukk 15 fan ca ñëwul ca kër ga, amul, daawul toog mukk 15 fan ca ñëwul ca kër ga, wala àjjuma mu ñëw ca kër ga aje foofu dem julli ji. Loolu tam xam naa ko si moom. Moom boobu temps mi ngi daan ànd ak benn sëtam buñ naan Ndey Sàll. Ndey Sàll boo ko laajee Cheikh Sarr dina ko xam. Defe naa moom it maam Binte dafa xaw ma dafa jur yaayam xaw ma daal, mais Ndey Sàll moom sëtu maam Binte la woon. Moom daal xam naa ci loolu daal. Mu doon moom itam ku mën a ree baax bu bëgg a dee. Moom daf may indil sax nag yaa busa ci reetaan. Waaw, loolu daal xam naa ko si moom. Ci nuroo tam mu xaw a nuroo Nijaa Baara ak yaa Fatima du ñoom ñett ñooñu daal am nañu ay traits de ressemblance. Waaw, kon nag ñu ngi koy ñaanal rek moom itam mun ay magam meloon daal la mel ak ay rakkam, yal na ko Yàlla xaare àjjana ak loota doomam ak bépp njaboot sëñ Modou Gueye Làbba bu nekk àllaaxira. Waaye man daal xam naa ni moom kii woon naa ko, wax dëgg Yàlla miinoon naa ko moom ci gis ca kër ga daal moom. Waaw, loolu daal dama ko fa daan gis moom. Ok, kon nag maa ngi kii.